Mën ngaa def réplique bi après.
Réplique bi mooy Sonko bi mu fi nekkee, def na fi 2 ans, am fi caisse noire 1 milliard 770 mille par trimestre. 2 ans yi nekk 14 milliards. Sonko bi mu fi nekkee, sol na fi daal yu jar 1500 euros, muy équivalent wu un million. Sonko bi mu fi nekkee, takk na fi montre Rolex buy jar 30 millions. Sonko bi mu fi nekkee, gën na fi oto buy jar 60 millions. Man lii laa gis ne Sonko lii lépp bu mu fi nekkee ba pare naan cotiser leen. Lii lépp daal gis naa ne Sonko def na ko: caisse noire 1 milliard 770 millions par 3 mois, 2 ans yi nekk 14 milliards. Ci loolu Sonko, 14 milliards mi ngi ci loxo Sonko yu mu téye, ñu xam ko mi ngi ko téye, ñu ñàkkaa xam mi ngi ci loxo, muy 14 milliards. Bi fi Sonko nekkee, gis nañ fi ay dàll yoo xamante ne 1500 euros lay jar, mu takk ba mu dëgër taxaw ci journée des martyrs. Bi Sonko bi fi nekkee, gis nañu fi mu takk montre Rolex buy jar 30 millions, indi oto buy jar 80 millions. Ñun lii daal man gis naa ko di bi fi Sonko nekkee. Te lii lépp moo ñu waxoon nañu rupture du ko am, du ko def, kenn ak kenn du ko def. Loolu moo ñu ko waxoon. Lii daal man gis naa ko, sama bët may na ma ko. Ok, jaajëf, loolu laa ciy tontu.
Non, non, man maay poser question, après nga ñëw, après nga ñëw.
Ok.
Mais léegi ma laaj la, Idi, boo defee sa réplique ba pare, jamono ji nga xam ne nii nit ñi ñu ci bari ci ñun gis nañ ne li nekk moom ak li ngay wax ne loolu la am lépp wala loolu la takk lépp ci say wax, gis nañ ne ni ba mu fi nekkee tey réew mi tey muy gasoil mu lu ci bari daf ko wàññi. Ba ñuy waxee yokku, kenn yokkut. Jamono ji nga xam ne nii dem na mbir yi, gis nañ ni yu bari ñu ngi yokk, lañ dul nangul woon ñu ngi koy nangu. Loolu lan nga ko mën a jàngatee yow ci yow?
Moom moo ko wàññi.
Day yàq.
Waaw, li ma ci Ok, li am noonu, moom moo ko wàññi, moom en personne moo ko wàññi.
Bi affaire yi gën a yàqu.
Mbala loolu question tamit, bu fekkee ne yow doo kenn du la poser question, dama lay laaj li fi wàññeeku, est-ce que moom moo ko wàññi? Le premier ministre, est-ce que moom moo ko wàññi?
Kan nga jàpp ne moom moo ko wàññi?
Ah, dama laajte rek. Man dama jàpp ne est-ce que dama ne est-ce que moom moo ko wàññi?
Waaw, léegi ma question bi may posé mooy moo doon premier ministre di jëwriñ ci gouvernement bi.
Ok, kan moo nekkoon président de la République du Sénégal?
Moo fi nekk ba tey.
Waaw, kon jeex na. Léegi kon yow, kon ça veut dire que kon premier ministre bii nii, kon moom moo soppi affaire, moom moo yokk affaire yi. Du ci affaire premier ministre Ousmane Sonko, du ci affaire ministre bi, may ma tuuti, du ci affaire premier ministre bi fi jóge, du ci affaire premier ministre bi, du ki ñoom ñaar ñëpp. Bu fekkee affaire wàññi nga ñuy wax, du ki ñoom ñaar ñëpp ak yokk.
Ci kan la kon?
Ok, day am foo xamante ni tey, par exemple, day am foo xamante ni tey réew mi dafay toll, mu am loo xam ne dafa war a wàññeeku, mu wàññeeku. Am foo xam ne réew mi dafay toll, mu am lu war a yokk, mu yokk. Loolu réew yi, nguur yi fi jóge yëpp noonu la demee woon. Yi fi jóge yëpp noonu la demee. Du Sonko moo ko wàññi, du Sonko moo koy yokk, du dëgg. Muy benn. Ñaar bi ma laajee, tontu naa la, nee naa la li nga xamante nii moom mooy xaalis bi mu yor, muy 14 milliards. Même bu dee wàññi na moom le, moom yor na. Kon moom, même bu fekkee moom moo wàññi sax, bu wàññee yor na 14 milliards u sénégalais yi, mi ngi ci loxoom. Te bañ ko koy wax ne ko, bañ ko waxee ne ko am nga caisse noire, dafa taxaw moom, mu taxaw mu weddi ko, mu ne képp ku ko wax mu yóbbu la kaso. Ba mu demee ba jour bi nga ko war a dàq la taxawal, xamal sénégalais yëpp ne leen am na caisse noire 1 milliard 770 millions. Te leeralu ko de, waxuñu 3 mois la, waxuñu weer bu dee la, waxuñu un an la. Dafa ne am naa caisse noire fonds politique 1 milliard 770 millions. Bu fekkoon dafa bëgg lu leer, bëggul nax sénégalais seen bopp, daañu am naa 1 milliard 770 millions chaque 3 mois. Fi mu toll nii, boo leen ko calculer kii biir 2 ans yi, équivalent wu 14 milliards la. Sénégalais xam ne yor na 14 milliards. Lii mooy dëgg. Bu dee lu bëgg a leer la, lii mooy dëgg. Jaajëf.
Dernière question ci sa tour bi mooy dinaa ñëw ci fonds politique yi ngay wax noonu ak caisse noire yi ngay wax, dinaa ci ñëw. Mais yow dafa am foo xam ne ni dañ ci génn, mooy dama posé benn question. Question bi ma posé mooy, Idi, nit ki nga xam ne nii dafay nekk di jëwriñ jiite la nga xam ni moom mooy gouvernement ba mu fi nekkee, ki nga xam ne nii moom mooy ki ma tegoon léegi nii wax ko ne laaj na premier ministre bi ne ko ndax ma wàññi la nga xamee nii moom mooy, ndax ma yokk la nga xam ne ni moom mooy dund gi pour ñu mën a dem. Premier ministre bi fi nekkoon ne ko déedéet, bul wàññi dara. Mu jóge fi, tey affaire yi yokk. Est-ce que jàpp ñu ne tamit ne ça dépend ci gouvernement bi mu jiite woon, te tant que mi ngi fi woon, nee na woon tant que mi ngi fi woon dara du fi jóge?
Est-ce que jàppuñ ne tamit ministre bi mooy Ousmane Sonko mi fi nekkoon moo tax affaire yi yokkul woon wala déet?
Déedéet, jàpp ma loolu man. Loolu sama xel joxuma loolu. Sama xel man jox na ma ne ni mu yokkee nii mën na dem ba instant mu wàññeekuwaat. Loolu pouvoir yi fi jaar yëpp noonu lay dem. Yenn saa yi lii way yéeg, yenn saa yi lii wàcc. Parce que moom wàcc na, lii yéeg na, mën nañ dem ba ci kanam mu wàccaat. Mën nañ dem fii ak 6 mois, un an mu wàccaat. Kon boobaa dañ naan moom la, te fekk moom newul ci réew mi. Kon loolu du xel, du xalaat. Ok.
Léegi tey bu fekkoon ne affaire yi yokkaat na, ci kan lay doon? Bu fekk affaire yi wàññiwaat na, wàññi nañ dund gi, wàññi kii, ci ban gouvernement lay doon?
Lépp président bi la rek. Mooy le président de la République moo fi nekk, ci biir nguuram la. Lépp ci biir nguuram la. 2 ans yi fi kee nekkee, li fi wàññeeku ci nguuru président la. Deux li mu yokk nii ci nguuru président la, bu wàccaatee dem ci nguuru président la, parce que moom mooy le président de la République du Sénégal. Li laa kii tontu man.
Waaw, kii Idi kii.
Waaw.
Thierno.
Waaw, ma ne.
Nga bu fekkee da ngaa bëgg am benn réplique laa may posé.
Man kay damaa bëgg a jaaxle fi toll nii. Man damaa yaakaar ne yow kon maanaam yow réew mun lay laaj ay prix yuy yokk ak yuy wàññi, yow ngay wax ay waxu montre bu nit takk ak ay dàll yoo xam ne nit da koo sol, dàll yu seer. Am réew yooyu, on te parle d'un pays nga xam ne tey 15 francs, 15 francs, donc bu ko doon wàññi ci wàññi, bu doon wàññi kilo mburu, c'est des milliards. On te parle des milliards. Réew nga may wax ay waxu mel ne montre bu mu takk wala ay dàll yu mu takk wala benn oto bu mu takk. Maanaam yow denrée yi nga xam ne Sénégal dañ ko soxla, maanaam prix yi pour mu yokk, pour mu wàññeeku, moom daal jàpp na ne fi toll nii maanaam ci ay montre, am montre. Waa léegi ok, un problème. Léegi ña daan takk montre yi léegi nekkatuñ fi. Montre yi muy wax léegi, ña ko daan takk nekkuñu fi. Ñi fi nekk duñ takki montre te prix yaa ngi gën a seer. Ñoom dafa contradictoire. Est-ce que moom mooy bàyyi xel li muy wax? Beneen bi soo maanaam mooy moom li lay wan ne la ñoom seen bëgg réew mi jaaxal na ma, parce que moom bu toogee fii di wax ay fonds politique 1 milliard xaw ma 900 700, mais moom lu tax du wax Diomaye mii nga xamante ne dañ na ko buy dugg ci palais bi, li ñu bëgg loi bi ñu wote day bu képp koo ne yaa ngi bëgg a dugg su palais bi, yow nga xam ne yaa yow suñu alal, li ñu bëgg maanaam mooy booy dugg ñu saytu la xam ñaata nga yor, waaye nag booy génn ñu xam ne ñaata nga yor. Diomaye lànk loolu. Diomaye nee na man booy dugg nañ xam ne moo yor, waaye booy génn bu kenn xam ne moo yor. Ñu ne lépp loo xamante ni ressource la boo xam ne Sénégal da ko am, maanaam amul désormais, amatul benn président da nga ñëw rek toog de signer comme n'importe où, n'importe signer n'importe quoi. Sénégal duñ ci am, duñ xam lan moo xew exactement ci liñ signé. Ñu ne ok, comme demee noonu, li ñuy def mooy dañuy woote loi boo xamante ni lépp loo xamante ni pétrole la, gaz, fer, ay lépp loo xam ne ay ressources la yu jugee ci suuf si, Sénégal moom ko, Assemblée nationale di ci am bët di ko jàllale Sénégalais ba ku ne xam alal ji nga xamante ni mooy yow seen réew ci lay soqi ko, nga xam alal ji lan la ci Sénégal xam am ak lan la ci ñàkk ak lan la ci gagné ak lan la ci contrat yi, lan la ci signé, lan la lu leer. Lii de lañ yóbbu barki de moo jaay Assemblée nationale ak góor ak góor bañ a sëy ak jigéen ak jigéen bañ a sëy, ñu jël yóbbu, ñu war a promulguer loi bi, ñu jël jékki-jékki ji loi bi ñu yóbbuwaat ko Conseil constitutionnel, ñu mu dàqaat loi ba. Moom léegi man li ma comprendre mooy moom fekkee ne réew mi képp moo ko tax muy wax, bu waroon a wax ci milliards yi nga xamante ne dañ koy woo, dañ koy jël mu nekk ay caisse noire di jox ko président de la République te Sénégal yi amuñ ci contrôle. Fekkee ne réew mi képp moo ko ñor, yaakaar naa bu ñëwee ci loolu lay wax. Ousmane Sonko li muy wax tamit loolu c'est pas vrai.
Waaw, léegi ma laaj la.
Ba muy li muy
moom dafa am benn baat bu mu wax léegi nii. Moom dañ ko laaj tey, moom mu tudd la nga xamee ni tey ay montram ak la mu am. Mais du moom dong laa dégg mu di ko wax. Tey bu fekkee ne tey nañ déglu wax yi, après ma posé question bi may posé.
Allez-y.
Ngay xool Ousmane Sonko, ay Berluti lay sol. Ñun ay nante lañ na compter Berluti point baal na bu nekk lu muy jar. C'est-à-dire que moom li muy wax fond politique bi, boo demee xool ay dàllam, ñeenti dàllam loolu la.
Moo wax la dara de, mun naa si yokkal.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
Xoolal, xoolal mbaxane Ousmane Sonko ak ay lunettes am.
Waaw, dafa nag moom la fa laa jëm.
Ces lunettes là.
Non, lunette.
Xam nga sa volume bi dafa moyen tey, dafa moyen sa volume bi fort.
Chopard 8 000, 10 000 euros.
Malheureusement yi ngeen wax ni sénégalais xamuñu.
Waaw, moom laa la, c'est-à-dire que nañ xool verre yi ay Maybach la.
Te bu nekk
Dañu naan ñii wax dégg ñii di wax waxu.
Non, mais xamuñu sax nit ñi li ñuy def.
Alors que loolu ça coûte cher.
Non.
C'est beaucoup d'argent.
Mais c'est des millions.
Montre yi la.
Montre bi nag.
Chopard.
Baye Fall, fii lañ dëkk si dëkk bi. Da nga koy xool, xoolal keroog saa yoo gisee te nga daan gis léegi moom ak ancien président bi ki ñuy wax kii xaw ma lan maa leen xaw ma lan.
El Malick.
Mais ay lan la ñuy sol? Ay Berluti, Berluti 500 000 lay jar. Ay dàll yu cher la. Nga ci am ay cinq paires. Ñaata la loolu? Ay six paires, ay plus que ça, ak yeneen dàll yi ngay am ak yi ngay sol.
Ngay takk ay verre Maybach, di teg yor ay montre yoo xamante ne ay 10 000 euros lay jar.
Je te dis, mbaxane bu nekk ak lunette am, xool leen couleur yi.
Non, mais c'est normal, c'est-à-dire que.
Du dara, dañuy wax rek.
Non, c'est-à-dire wax pour wan quoi. Yow kooku mooy ñëw.
Léegi, à part bu ñu tegee bii, ma yokkal leen ci beneen am question bi ma bëgg a poser mooy tey mooy bii. Baal leen, ngeen baal ma rek de, question la moo tax rek ma bëgg ko ñu teg.
Et les honneurs, Ousmane rek mooy premier ministre bi ñëw Petit Palais defar fa terrain football am. Ça, c'est sous son magistère. Defar terrain football am di football. Su ko neexee mu ne yaramam dafa diis, du dem conseil des ministres. Il largue le pays quand il veut. Gis nga leen ñoom ñëpp, seen oto yëpp ay Getzner la ba fees. Yaa ngi dégg? Donc su solu sumeeku, voilà, dàll yu cher yoo xamante dañ koy duróole sax nee nañ. Mais beneen bi mooy, c'est la première fois au Sénégal man bu ma gis un premier ministre de la République du Sénégal buy wër avec un jet privé. Soo demee gaare ko fenn di fay ba bëgg a dee, état du Sénégal di supporter. Kenn xamul jet privé bi nan la ko amee, kenn xamul nan lañ koy fayee, kenn xamul.
Waaw, loolu laa gis na ni tey.
Waaw.
Tey dafa am leen lu ma gis. Li ma gis mooy Idi, waa Idi, yaa ngi fi?
Waaw, non, man maa war a wax, n'est-ce pas?
Ah, yaa war a wax, mais Idi, sa micro dafa tëju de.
Non, Idi, téléphone bi, gars yi téléphone bi temps yi gars yi ñoo ko muyul dara, téléphone bi day sonné rek.
Non, da nga bàyyi.
Demal, demal, maa ngi nii.
Waaw, mën ngaa taal sa micro, s'il te plaît, bu mën a nekk.
Caméra.
Kii sa, waaw, non.
Caméra.
Sa caméra. Waaw, tey bu ma tegee lii tey, lan nga mën a dégg, lan nga mën a déggee ci wax yi, lan nga ci mën a wax tey bu fekkee ne tey débat bi tey ñu ngi ciy wax tey élection yi kañ lañ ko war a teg, njëg yi yokku na, mais doo dégg dara lu dul dàll yi Sonko, tuba
Parce que
ne Sonko, veru Sonko. Est-ce que loolu jàpp nga ne daf ñuy yokk, day yokk Sénégal?
Parce que amuñu matière.
Waaw, man maa war a wax.
Non, moom.
N'est-ce pas?
Moom.
Non, man la, c'est-à-dire que mooy yem la wax, dañoo matière la ñu mun matière gi nga Sonko ba mu tollee fi ñu toll nii, Sonko mosul a toog di wax ay lu nit sol ak ay verre yu sol ak ay dàll yu sol ak, parce que dañuy bëgg chaque jour dal ci kaw waa ji, te parfois lu ñu argument la dul am. Sonko mooy koo xamante nii bis bu amee loo xamante nii luñ ko mën, lu gaa yi mën a exploité, kenn dul ko wax ci kër àdduna. Sonko ba mu tollee fii ñu toll ñoom daawul wax wax yi, daraan wax loo xam ne luy jariñ Sénégal gépp la. Assemblée nationale laay taxaw jàkkaarloo ne leen ñun ñëpp nañu fay impôt. Impôt bi Sénégalais di fay te ñun duñ ko fay du yoon, nañ koy bokk fay, alal lu ñëpp la. Sonko débat yooyu la indi teg wooye ñi nga xamante nii am na ñoom ñoo ci wàllu politique, parce que jamono yooyu Sénégal ñoo doon wax naan Sénégalais yi li leen war mooy politiciens yi dañoo war a ànd am même niveau ak population bi. Nañ bàyyi maire ak paa yi ñuy jël leen dugal ay ci kaar yi, leen jox ay sandwich, yaa ngi dégg, di leen dugal ci ay kaar, leen jox 1000 francs, leen jox ay pancarte, mel na ñu ne sponsorisé. Mu métti woon ma, métti lay métti la keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ousmane Sonko bi mu ñëwee révol jëloon na fi jëlee di woote ci obélisque: Sénégalais yi, kaay leen, damay ñëw, ok, jox ma tiset. Mu ne la yaay jënd sa bopp tiset, yaay paasal sa bopp. Sénégal laa la woo pour ñu ànd liggéey ko. Yow yaay contribuer, da ngay contribuer comme ni may contribuer. Ñu ne lan lañ war a def? Ñu ne dañoo war a woo gars yi, ñu wax programme, ñu indi ay journalistes toog, ñu leen poser ay question, mu nekk débat contradictoire. Ci lañ indee Cheikh Yérim Seck ak femme boobu Maïmouna xaw ma, c'est pas quoi, ki nekk kii 7TV la xaw ma, est-ce que comprendre nga, Maïmouna Ndour Faye. Ci lañ ko doon poser question yi, muy toog di leeral. Ousmane Sonko la Sénégalais yi bëggoon, ci la ñëw fekk leen fa, ne leen bu kenn yor pancarte ñu lay sponsorisé, sénégalais nga, di yoral drapeau Sénégal. Ba mu ca tollee loolu la doon indi, du wax waxu pétrole, du wax waxu gaz ak leneen ak leneen ak leneen, wax waxu mbay, luy avancé lu réew mi la doon wax. Dem na ba naan leen carrément bu ngeen bëggee ñëw leen débat, di leen wax ay luubal, di leen wax ne leen fii ngay jëmee réew baaxut. Te tey lam doon wax yëpp am na. Mais ñoom xoola ñoom débat yi nekk ay montre kii, montre Ousmane Sonko bi, kii naan casquette bi bu koy sol day moom, casquette bi moom montre bi ñu ànd. Yow, ah, dans un pays te ñuy toog di la wax loolu, li la wane même tudde li la wane ils sont pas honnêtes mooy période bi ñuy taxaw di la wax loolu, li muy wax noonu yëpp boo ko doon li matul milliard. Te en ce moment am na koo xamante ne taxaw na Sénégal yëpp di ko gis, mu ne diw, mu ne ko yow miy jaay, yow miy wane ne da ngaa jub, juboo, jël nga, man jël naa. Eh diw, mu ne ko da ngaa jël, ma jël.
Sénégal képp ngay gis ko xam ne day taxaw magum jëm muskalaf, ñëpp di ko xool, mu ne man jël naa, man mii jël naa. Am ñu taxaw ci wet gi ñëw ne ko jëloo. Yow ban dans un pays sérieux la ñu toog di wut ab nit wala montre muy sol ak dàll yi muy sol ak ay verre yi muy takk? On te parle des milliards, nga wax ay wax ay montre muy takk ak ay dàll yu muy takk ak ay seen yu muy takk. Alhamdulilah ba ñoom néewuñ fi ne Ousmane Sonko dafa luubal, lii la luubal. Alhamdulilah rabbil alamin. Beneen bi soob maanaam mooy loolu ñu wax, c'est pas vrai, waxuñu dëgg. Ousmane Sonko néewul ne ku wax lii ma tëj la. Non, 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 yem ca, déedéet. Dañuy bàyyi leen dagg Ousmane Sonko ay waxam. Li mu waxoon, c'est clair et net. Nañ ko doon waxee demeewul noonu. Loolu la leen wax lu leer nañ ne ci la leen ne ku bëgg na ko waxaat, ku weddi lii waxaat ko, waxaatal la ko waxoon. Bon, la moo tax kenn waxaatu ko. Li mu leen wax kay, c'est clair et net. Beneen bi soob moo mooy li muy wax nii, Ousmane Sonko fa la ko fekk, te ba mu ñëwee tamit la mu ci wax, c'est clair et net. Man bi ñëwee, li ma leen wax maanaam mooy lii fi nekk lépp nañ koy justifier, di ko teg ci yoon. Man ku fi ñëw safar bu leen ko jox xaalis. Mu ne président Diomaye, fonds yooyu nga yor, man d'accord naa ñu yokkal la fonds yi.
Déedéet, foofu ñëwaguma fa, du question. Bàyyi boobu, question bi dina ñëw.
Waaw, ak ça.
Tey si micro Idi. Bu Am na benn réplique boo xam ne nii mën nga ko.
Macha Allah. Fu ngeen teg argument yu leer ci taabal ji, mais pas
Bismillah. Ousmane Sonko dafa ñëw woote torox tànge ci réew mi, gëmloo Sénégalais yi ne leen parti bi amul xaalis, kaay leen ñu cotiser. Baa doolo bi yor ñaar dërëmam di ko joxe, dégg nga, baa du samba boy bi liggéey ba dee jël 1000 francs di ko cotiser. Pour lan? Pour ñu taxawal parti bi. Mu yor nga ne amuma dara, amuñu dara. Ñun lépp lu ñu war a def rek ci population bi lañ ko war a jëlee. Ni ngi di cotiser, muy man, muy sama morom, muy ku nekk di cotiser 20 am, 10 dërëmam, 10 euros, 20 euros. Ngay takk montre bi jar 20 millions, 30 millions. Yàpp sénégalais yi la, yàpp sénégalais yi la ak wax leen lu dul dëgg, parce que yow yaa ngi cotiser, yaa ngi cotiser loo nit ñi ay 10 euros, 5 euros, ñoom seen loolu yàpp sénégalais yi la. Dégg nga, woo sénégalais yi ci cotisation, ñu wuyu la ci cotisation, seen i 10 euros, seen i nangam, seen i 1000 euros, seen 100 francs, seen 10 dërëm. Nga sol daal yuy jar ay 1500 euros, sol ay casque yu jar ay 500 euros. Loolu yàpp sénégalais yi la. Da ngaa ñëw torox tàngelewu, da nga woote torox tànge ne amoo dara, dañ laa dàq sa liggéeykaay, dañ laa def nangam, amoo dara. Dégg nga, woote sénégalais yi ci ñu jox la seen xaalis, ñu la koy jox, ngay takk ay montre 30 millions, ay dàll yu jar ay 1500 euros, ay cap yu jar 500 euros. Yàpp sénégalais yi la. Nañu wax nañu am naa xaalis, ñu xam ne am na xaalis. Bu fekkee côté luubal lay wax, boo nee awma caisse noire, fonds politique, képp ku ko wax ma tëj la ci kaso bi. Ñu gis la 14 milliards, boo 1 milliard 770 millions pendant 3 mois, nga def ko 2 ans, mu nekk 14 milliards. Yàpp sénégalais yi la. Da ngaa luubal loo moomul, parce que loolu moomoo ko, te da nga ne dafa xaraam. Caisse noire daa xaraam. Même bu dee daa xaraam, bu ñu la ko joxee moomoo ko, delloo ko, ne lii dafa xaraam, du ma ko laal. Ba nga ko laalee rek nga nekk sàcc, ba nga ko laalee rek nga jël loo moomul. Lu xaraam doo ko lekk, ndax sàngara dafa xaraam te doo ko naan. Kon boo nee lii dafa xaraam, waroo ko téye, waroo ko jël. Loolu mooy dëgg. À bon entendeur, salaam, bismillah.
Nga baal ma foofu. Da nga ne ci sa dernier wax, Sonko dafa ne lii dafa xaraam, te lu xaraam waroo koo lekk. Ndax mën nga ñoo tegal vidéo bi nga xam ne nii moom la wax loolu lépp, muy phrase ba?
Non, yow yaa yor say live. Demal nga gëstu biñ ko invité avant moo toog ci pouvoir bi, mi ngi doon wax ci caisse noire.
Ba léegi.
Waaw, mi ngi ci doon wax. Yow mi ko moom yaay gëstu, andi vidéo bi, mbala nga woo say régie ñu wëral la vidéo bi. Waxoon na fi ne caisse noire dafa xaraam.
Waaw, léegi dafa am léegi mod DJ Bachir Abdoul kii Mambay, xoolal ma fi nga xam ne nii Sonko dafay wax ci phrase ba mu jeex et la nga xam ne nii moom la wax ne caisse noire ak kii. Mais dafa am lenn comme dañoo tudd ci wàllu caisse noire, nañu am lenn loo xam ne nii peut-être ñi teg ko. Attends, nit fi nañ déglu bii, lii bokkut ak dara ak fonds sociaux yi, mais nañ ko déglu. Bii 2016 la. Sonko 2016 la. Déglu nañ, déglu li mu wax.
Na suñuy mesure d'ailleurs, dañ ne les fonds spéciaux, il faut que ñu encadrer ko. Ay fonds secrets la, il faut ñu encadrer ko.
2016.
Lu ñuy contrôler également. Parce que am na bu ne Assemblée nationale, am na bu ne présidence de la République, am na leneen luñ ko mën a méngale, te tëj nañ fi jamono ji ab me du loo xam ne dañ ñu ko imposer, ñun ñoo taxaw ne Sénégalais.
Lii 2016 la ko wax. Li ngeen njëkk dégg, 2016 la ko wax Idi.
2016, Ousmane Sonko lii la wax.
Bokk na suñuy mesure d'ailleurs, dañ ne les fonds spéciaux, il faut que ñu encadrer ko. Ay fonds secrets la, il faut ñu encadrer ko, mu nekk lu ñuy contrôler également. Parce que am na bu ne Assemblée nationale, am na bu ne présidence de la République, am na leneen luñ ko mën a méngale te tëj nañ fi jamono ji ab me.
Lii da ko wax 2016. 2010, 2026 mu ne lii.
Du loo xam ne dañ ñu ko imposer, ñun ñoo taxaw ne Sénégalais yi warul am benn 15 boo xam ne alalu Sénégalais yi la, ñu dénku nit ne ko lu la neex def ci te kenn du xool. Loolu ñun ñoo ko wax. Président, kenn waxu ko ni dañuy supprimer fonds politique, ndax ñun mosuñu wax loolu. Waaye dañ ne il faut ñu xool réew yi ñu ëpp doole ko. France am na fonds politique. France, président amul fonds politique, premier ministre moo am fonds politique. Waaye fonds politique dañ koy contrôler par.
2016 dafa li mu wax, ñëpp dégg nañ ko. 2016 la ko waxoon. La mu waxoon 2016 la waxaat 2026.
Déedéet. Ok.
Kon lu
Dafa ne dañ ko war a encadrer. Dafa ne Assemblée nationale ak présidence, waxul primature de, Assemblée nationale ak présidence, parce que yooyu dañ kaa voté ci Assemblée nationale. Kon waxul premier ministre, da nga. Kon moom lan moo ko jox fonds politique moom? Ok, non, may ma li nga teg, dégg nañ ko. Assemblée nationale la wax ak présidence, te moom primature la nekkoon. Kon lan moo dugal primature fonds politique? Lan moo ko fa dugal? Kon bokk ci woon.
Waaw, léegi mën naa continuer sama question.
Aca, bismillah.
Ok, li ma la laaj mooy 2016 dafa wax wax ji ñu tegaat.
Dañ ne les fonds spéciaux, il faut que ñu encadrer ko. Ay fonds secrets la, il faut ñu encadrer ko, mu nekk lu ñuy contrôler également. Parce que am na bu ne Assemblée nationale, am na bu ne présidence de la République, am na leneen luñ ko mën a méngale te tëj nañ fi jamono ji ab me du loo xam.
Donc dafa am loo xam ne nii moom da ko wax, dañ ko war a contrôler.
Waaw.
Mooy fond ba baal ma wax Sama question bi dafa ne dañ ko war a contrôler.
Ok, waaw, baax na.
Lam ko waxoon 2016 la ko waxoon ne dañ ko war a contrôler. 2026 même wax bi la waxaat. Kenn waxul ne dañ koy wàññi, mais nañ ko contrôler. Jàppoo ne nit koo xam ne ni tey bu ñuy xool say waxu démb, ay waxu sa ay ak sa waxu tey méngoo na, kooku jàpp ne nit ku jub la ci li nga xam ne moom lañ ko bëgg wax.
Déedéet, d'accord ma. Dafa ne caisse noire wala fonds spéciaux wala fonds politique dañ ko war a contrôler. Mu wax assemblée, wax présidence. Déglu li ma la wax: wax assemblée, wax présidence, waxul primature. Ok, ñu ñëw ba biir ñoom ñu yor nguur gi, moom mu nekk primature yor kees gi. Ba mu ko yoree moom te waru ko am parce que tudd ko woon fee, kenn voté ko à l'Assemblée nationale. Ñu dem ba ca biir, bañ ko dàqee ba pare la doog a ñëwaat ci même wax ji mu waxoon 2016. Dégg nga, bi muy yor caisse noire 1 milliard 770 millions yi, déggoo mu ne dañ ko war a contrôler te waru ko woon am, te am na ko. Kon bu waxam dafa méngoo, bokkul, jubul, parce que fee dafa nekk présidence ak assemblée. Dégg nañ ko, ñun ñëpp ko déggandoo. Léegi bi mu nekkee biir primature, moom mu yor caisse noire, dégg nga, tëdd ci. Kon loolu kenn yëgu ko parce que bokku fa, waru fa am. Dégg nga, mu lekk ci ba mu neex ko, ba jour bi ñu koy dàq mu wax ne am naa ko. Bi ñu ko dàqee mu dem Assemblée nationale ne nañ ko contrôler, parce que waxoon ne nañ ko contrôler te moom waru ko woon am parce que bokku ci woon te waxaale wu ko.
Waaw, balaa may poser question ki nga xam ne nii moom mooy Mame Thier, dafa am loo ma laaj léegi. Vidéo bi lan la, c'est-à-dire lu muy tekki? Nañ ko teg fii.
Man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire.
Sa volume bi dafa xaw a suufe lool.
Dégguma.
Sa volume bi daa suufe, sa volume bi.
Ah, ok.
Waaw, mais baax na, ñu ngi koy dégg, baax na, c'est bon.
Ah, attends, attends. Xaaral ma xool.
Spéciaux la fonds politique. Pour man lu araam la. Te dire niveau bi ma ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi. Ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xam muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam ne dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal te kenn du la ci laaj compte. Caisse noire wala fonds politique lu mat 8 milliards et quelque nga jox ko benn nit. Waaw, man de li ma jàpp.
Léegi nag dafa am lu mu wax sànq, da ngaa toog nga ne caisse noire dafa xaraam, waru koo lekk, te wax ji daf ko àggale. Waxul caisse noire dafa xaraam képp, dafa ne caisse noire dafa xaraam ci nit koo xam ne nii dañuy jël tey, bu ñu jëloon tey alal gi ba mu jeex, c'est-à-dire 8 milliards yëpp jox loo ko ne la lekkal te kenn du la ci contrôler, loolu lu xaraam la. Ñu jox ko.
Waaw.
Jooju la wax, jooju la wax.
Waaw.
Tey yow wax ji nga ne moom dafa wax rek dafa xaraam ñi yem ci, jàppoo ne wax ji ak ca nga wax noonu dafa nekk wax ñaari wax yu différent.
Dara différent wu ci. Parce que moom lu xaraam noo xaaral, lu xaraam benn lu xaraam te yow waroo ko am sax laa wax, waxuma lu contraire de waroo ko am. Boo ko amee lekk nga lu xaraam, yow lekk nga lu xaraam, yow mi ko am te waroo ko am. Boo ko non defal ndànk sàngam, da nga maa posé question, dama lay tontu.
Lu mel ni caisse noire, tuddee wuñ ko nag ñoom caisse noire la, léegi ñu ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la, pour te dire niveau bi moo ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xam muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam ne dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal.
Waaw, léegi li nga wax yëpp ba muy tudd li nga wax yëpp bi mu ciy tudd ba tey tudd ci primature, tudd ci premier ministre. Non sax nga dem da nga may may ma wax tamit. Bul bul bul.
Vas-y, vas-y.
Da may may ma wax. La muy wax ca caisse noire ba ne buñ ko jox benn nit ak dafa xaraam ak ñoom seen lam ca wax lépp ak ni vidéo bi yeggee, tudd ci primature, tudd ko ci, waxaan na fee assemblée, waxaan na fa assemblée, waxoon na fee présidence, waxaan na fii présidence, mais ba tey tudd fa primature. Kon lan moo ko jox caisse noire moom biir primature ba mu ko fay lekk? Kon moom ci boppam kenn moom cundung moo ki lekk kon lu xaraam. Kon moom cundung moo ki lekk lu xaraam, parce que moom lépp tudd na, mi ngi tudd, ñu ngi dégg, ñun ay nopp lañu am, dofuñu. Kon li mu tudd yëpp bu fekkee dañ koy continuer sans contrôle la contrôle la, li ci xaraam mennug moom moo ko jël, mennug moom moo jël li ci xaraam, ndax mennug moom moo ci jël loo xamante ni kenn contrôlé wu ko te bokk ci te waru kaa jël, ndax voté wuñ ko à l'Assemblée nationale sénégalaise. Leer na, leer na, ndax li ma la wax leer na. Dama ne mennug Ousmane Sonko moo ci jël lu mu moomul, ndax lii xaraam lépp même bu dee dañ koy contrôlé, assemblée war na am caisse noire, mun nañ kaa contrôlé, d'accord na. Présidence am na caisse noire, mun nañ ko contrôler, d'accord na. Mais primature amul caisse noire, te Sonko li mu wax ñaari vidéo yëpp tudd fi primature, te biir primature la nekkoon, jël fa 1 milliard 770 millions. Kon mel moom moo ki lekk lu xaraam, ñu contrôler ko ak ñu ñàkk a contrôler, mel moom moo ki lekk lu xaraam. Nangu nga bala nangu woo, boo nangu rek ñu jàll ci leneen. Jaajëf.
Léegi man dama laa posé question, tontu nga foofu. Léegi man ma tontu, ma laaj ki nga xam ne nii.
Dafa yaakaar ne moom dafa yaakaar ne yuuxu mooy xam-xam xam. Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, léegi dégg nañ Idi li ma ko posé question, ma lay laaj tey su fekkee ne sa réplique balaa ma laa posé question.
Balaa loolu, lii laa la bëgg def, parce que sax da ko dafa sosal Sonko léegi fii nii. Dafa wax ay wax ba noppi daan dama toogaat fee waxaat may ma lii tudd nga déglu ñu ñëw.
Am na ku ma bind ne ma da nga leeral ni da nga waxoon ni amul fonds politique primature. Mosuma wax loolu. Dama ne ñiy taxaw naan y a 7 milliards de fonds politiques à la primature, ku ci wóolu boppam na ko répété, parce que waxuñu dëgg. Y a jamais eu 7 milliards. Ah, en tout cas du sama primature man, peut-être yi jiitu woon, waaye wax naa leen ni 1 milliard 770 millions moo fa nekk. Amul lu ma ciy nëbbu, c'est transparent.
Dans le Daily Star qui titre VAR VAR Boom.
Dégg naa leen ñuy wax ay fonds politique ak fonds secret. Ku ci am fit na dem taxaw ci télé. Ku ci am fit na dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko, man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards. Ku ci am fit na ko dem def.
Waaw, c'est-à-dire que moom Waaw, c'est-à-dire bëri wax ak yuuxu ak xam li nga war a wax, ça rien à voir.
wax ne moom la am.
Wax ju bëri kenn lekku day wax ju bëri yuuxu, déedéet. Nit ñi li ngay wax da ngay wax rek ñu lay déglu, xel ngay waxee rek ñu mën la comprendre. Booy wax li nga war a wax loolu leer nañ. Lu la invité ci live nga ñëw toog di ramasser rek di teg, di ramasser di teg, di ramasser di teg, di ramasser teg, day yomb de trop. Idi ndànk rek da ngay waxtaan ndax sang bi dana la poser question ngay répondre, dinañ ñëw dinaa la wax jox la nga wax jox ma, ñu ne ci live ñu ñuy suivre. Allez sang bi ñëwal.
Bi ma lay posé mooy tey bi nga indee leeral bi, dafa am wax ci fonds politique yooyu ñuy wax.